Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa ashaabihi wa aswaajihi wa zuriyatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel si bii di Mbacke Kadior TV, di leen ñaanal Yàlla suñ borom aar leen, sàmm leen. Waxtaan bi nga xam ne nag, émission bi nga xam ne moom lañ tuddee waxtaan si diine, tey ji nag ñu ñëw ci loo xam ne nii dafa tasaaroo ci réew mi lool. Day mel ne juróomi nit ñoo jël rek, ñett ña jikkoo nañ ko, muy jikko yoo xam ne jikko ju bon la, muy loo xam ne lu suñ borom bañ la, lu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bañ la, muy lii ñuy wax ak naafeq. Mbokk jullit yi, naafeq dafa bari, ndax dafa bari ci nit ñi ñoo xam ne nii day mel ne seen melokaan ci kaw day xaw a nuru lu baax, seen waxin ci kaw day nuru lu baax, waaye li ñuy jëf ci suuf day doy waar lool. Wala ci nit ñi ñoo xam ne nii danga leen di gis, doo leen xam, naw leen lool, waaye boo jëflanteek ñoom rek xam ne ndekete duñ niti dara. Loolu lépp nag dafa bari ci dëkk bi, te loolu di loo xam ne nii luñ war a saafara la. Loolu nag maanaam tàmbali bi moo yàq lépp. Tàmbali bi mooy lan? Mooy gone gi bu juddoo dafa war ci ay waajuram ñu yar ko, jàngal ko. Loolu xàq la ci diggante waajur ak doomam. Buñ ko yaree, jàngal ko nag, xëy na jikko yooyu mën na ko dégg rek, waaye du doon ay jikkoom. Waaye boo amee doom, sàggane ko, toppatoo ko, mbaa yàlla ko ngir jafe-jafe àdduna wala jéppi goo jéppi gone gi, loolu ëllëg yowmal xiyaam na nga xam ne yow la suñu borom di laaj responsabilité bi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne kullukum raahin wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Nee na kenn képp ci yéen ab sàmm la, ëllëg yowmal xiyaam dañ laaj kenn ku nekk la la suñ borom boole doon nga koy sàmm, noo ko doon sàmmee. Yàlla suñ borom wax ci Alxuraan ne innal munaafiqiina fi darakil asfali minan naar wa lan tajida lahum nasiira. Nee na ñi nga xam ne ñooy ay naafeq, nee na kat ëllëg yowmal xiyaam fa gën a suufe ca sawara, foofa moom mooy doon seen kër, nga xam ne fa lañ leen di dël, tey ndimbalul Yàlla mën na leen fa bañ a fekk ba faaw. Naafeq nag tey jii bu ñu fekkoon dañuy wax ne mooy ñan ak ñan, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam andi woon na ci ay màndarga yoo xam ne képp kuñ ko gis ci moom rek nañ xam ne kii daal bu dutum naafeq yi jege na ko. Waxoon na ne ayatul munaafiqi salaasa: isaa adasa kasaba, wa isaa waada axlafa, wa isaa tumina xaana. Nee na màndarga yi naafeq kat, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ñett la, mooy màndarga yi nga xam ne soo ko gisee ci nit man ngaa jàpp ne kii daal bu dutum naafeq yi jege na ko. Mu ne ñett la: isaa adasa kasaba, koo xam ne saa su la waxee wax ja boo ko toppee ba ca biir ay fen lay doon, du doon dëgg. Kooku booy jàpp naafeq, jàppal te xam ne màndarga feeñ na ci moom. Wa isaa waada axlafa, koo xam ne nii it saa soo xamee ne jox na la rendez-vous wala ngeen digaale dara, saa su ngeen ca àggee nga xam ne kii li mu wax du dëgg. Ndax nit dalay jox rendez-vous, ngeen dem ba bis ba mu ñëw di lay wala mu fausité, comme niñ koy waxee rek ci ñaari gaa yu baax yi nga xam dañoo joxante woon rendez-vous. Kii ne sa morom ji àllarba ci ngoon danaa ñëw sa kër, kii ne ko àllarba ci ngoon maa ngi lay xaar. Ku ne ne sa moroom nag na nga fexe bul fausité rendez-vous. Wax nañ ne ñoom ñaar fajaruk àllarba ñu dajee garage, ku ne yorub saak jëm Dakar. Nga xam ne kon bu fekkoon ne ñoom ñaar ñooñu dajewuñ, kon kenn dana ci fausité rendez-vous, waaye far Yàlla dogal nag te ñoom ñaar ñëpp fonkuñ rendez-vous. Kon loolu it képp ku ngeen ko gis ci moom, koo xam ne lu mu dël, lu mu digee, bu dig ba agsee du ko def, wala saa soo xamee ne joxe na rendez-vous, bu rendez-vous ba agsee mu fausité loola, nañ jàpp ne kooka it booy jàpp màndarga naafeq nanga ko jàpp. Waaye it koo xam ne saa suñ la wóoloo nga wor, ndax boo xoolee ci suñu réew yii, ñi nga xam ne ñooy liggéeyal réew mi, ñu ci bari buñ leen dee fal, dañ leen di fale ci ñoom kat seeni diplôme mate na poste bi ñu leen di jox, seenum njàng man na ko. Waaye day mel ne ñàkk jikko ju rafet mooy waral ñu ci bari ci ñoom suñ leen wa falee dañuy dem ba mu yàgg ñu wor. Nga xam ne kon ñoom Xam-xam baa nga fa, mën nañoo liggéey, waaye jikko jaa baaxut. Kon jikko ju baax dafa am solo ci nit. Looloo tax ñuy wax ne nit ki lu mën a am, bu fekkee ne amul jikko ju baax rek, daanaka amul dara. Inna wa innamal umamu axlaaquhum maa baqiyat fa in hum saabu axlaaquhum saabat. Askan wu ne seen jikko yu rafet moo leen téye, bu seen jikko yu rafet jeexee dara desatu fa. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne fa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ila asa wa taab. Loo bari bari xam-xam te amoo ay teggin, sa xam-xam boobu coono ak lor rek la lay jural te amul njariñ. Kon mbokki jullit yi, ñu gën a góorgóorluwaat ci rafetal suñuy jikko, daw lii di ak naafeq, ndax kat ëllëg yawmal xiyaam sawara mooy seen kër, waaye fa gën a suufe sawara la ñu nekk. Ñu ngi jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.